Mu wóoradi, ndax saa yoo amee lu ko metti rek, xelam faaw mu dem ci kooku. Léeg-léeg sax mu waxe ko noo xam ne day dem rek faaw am loo ci naqari, ndax dana ah man de xam naa ne da bi ma la dalee léegi mooy bi ma jógee fii rek, waaye cay ba may nekk fële. Waaw, loolu dafa yaa war a bañ a góor dëgg ko, yaa war a jàmbaar daal, góorgóorlu, góorgóorlu bañ ñu lay geneen góor di la gën a rafet nu mu àndee soxna. Waaw, mag ñi daañu wax ne jigéen boo ko reewalee, boo ko bàyyee itam, bu ko keneen takkee dana ko bàyyi. Ànd bu njëkk bi, ànd bu njëkk bi yéenay soog a ànd, ànd bu njëkk bi na rafet ba nga xam ne bu dara amoon seen diggante sax, bu demaatee feneen dana am lu ko wóor ci ne wax dëgg Yàlla wàcc na loxoom, wàcc na loxoom dëgg-dëgg, ndax kii mu nekkal nii ak kam nekkaloon bokkut.